Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Jàmm doxatul diggante Viviane ak kii di Aby Ndour. Durant ces deux dernières semaines, war ngeen seetlu ci réseaux sociaux yi affaire gi am diggante Viviane ak kii di Aby Ndour. Problème bi fan la jóge, situation bi nan la dem ba mel nii, lan mooy conséquence su affaire bi, loolu la ñuy essayer découvrir ci vidéo bi tey. Viviane ak Aby Ndour nag, ñoom ñaar de tout temps nit ñi dañ daan wax ne daanuñu woon neexoo, te loolu dafa jël beneen dimension ginnaaw ba Viviane divorcé ak kii di Bouba Ndour, frère Aby Ndour. Waaye lii tax problème bi am dëgg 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 mooy Viviane dafa gagné l'un des titres de meilleur artiste au Trace Music Award. Ginnaaw ba Viviane gagné prix yooyu noonu, ay vidéo yu yàgg yu Aby Ndour dafa génn yoo xamante ne dañ koy gis muy def ay éloge ci jabaru Bouba Ndour bu bees bi.
Li nga bëgg yaa ko xam ci sa diggante ak sa borom kër. Yàlla na la ko sunu borom defal. Baax nga, yaru nga, bëgg nga ñu, jox nga ñu cër. Damay dox ci dëkk bi ñu ma naan Aby Ndour, li ngay waxal sa jabaru frère yi daf ñu neex. Ku ko ci amul, yàlla na la ko sunu borom may. Ndax ku bëgg sa frère bëgg ki mu la indil. Sunu frère yee tànn li gën ci jigéen ñu indil ñu ko.
Site internet yu bëri reprendre ko nag, affaire bi doon viral. Loolu tax internet yu bëri bañ gisee vidéo bi dañoo yaakaar ne lu bees la. Ci la internet yi daal di xalaat que ne Aby Ndour dafay lancer ay pic kii du Viviane Ndour, maanaam di ko attaqué. Am ay influenceurs yu bëri yu ko jëlaat comme kii di Engagé ak Rita. Ci seeni plateforme dañoo publier ay vidéo contre Aby Ndour di ko wax ne na bàyyi di attaqué kii di Viviane, ex belle-sœur am.
Man daal njëkke yi ñoo ma jaaxal. Njëkke yi da ngeen di sëy seen ab sëy, tas sëy ba ñëw ca biir kër ga nag seen jabaru càmmeñ yi ngeen di ruutaale. Aby Ndour, yow laay wax, Aby bi ngay doog a génn yaa ngi ñuul kukk.
Loolu nag moo poussé kii di doomu Aby Ndour, Bini Ndour, def ay publication yu bari ci compte Snapchat am di attaqué kii di Viviane ak cousinam Zeyna. De plus, avec implication wu Adamo bi gën na envenimer la situation ba ay baat yi ñaaw trop daal di siy jug. Situation bi nag métti na trop kii di Viviane Chidid ba tax na dafa décider porter plainte. Plainte bi nag mu ngi koy jébbal kii di Aby Ndour pour diffamation, injure et menace. Looloo tax kii di Aby Ndour dem répondre convocation bi. Histoire bi nag jeexagul, am na ay rebondissement yu bëri ci nekk, waaye vidéo bi fi lañ koy yemale. J'espère que vidéo bi leeral na leen ci mbir mi lii am diggante Aby Ndour ak kii di Viviane. Bu leen hésiter benn yoon joxe seen xalaat ci commentaire bi, like vidéo bi, partager ko pour ne pas rater les prochaines vidéos. Sur ce, ñu ngi leen di wax ciao.